Mouhamadan, yaa ngi woon foo am solo.
Ndeysaan.
Mooy xidma.
Xidma.
Xidma buñ ko waxee rek mooy ñaq jariñoo.
Waaw.
Si suñ ko tënkee.
Mu ngoog, waaw.
Ñu gis ne bis bi ne ñu bëri ñëw nañ ci ak seeni jaar seeni tënk. Kon ñooñu mën nañu wax ne xidma bi sëñ bi woote woon, ñoom ñi ngi koy jéem a jëfe ndànk-ndànk.
Waaw.
Aha.
Waaw, ci fànn yu bare nag. Ndax xam nga sëñ Fallou, kenn ku nekk ak ni ngay ñëwee sa magal. Tey boo xool, am na ñoo xamante ni bi ñoom xaaruñu sax ba ñëw màggal, nekk ci service boobu, ci xidma boobu.
Waaw.
Ñoom ñu ngi ci constamment saa su ne. Ba ak ñi nga xam ne ni ñoom dañuy daay bàyyi ba ñëw ne ci xidma boobu.
Nekk ci xidma, waaw.
Fekk si fi ñi nga xam ne tamit ñoom itamit bu occasion amee la ñuy def, bu fekkee ni ama occasion bi newul, ñu ngi seen i mbir.
Waaw.
Waaye ñi bokkul ak ñi nga xam ne ñoom saa su ne dañ ci ne. Waaw, kon xidma boobu dama xamul en fait ci ban sens nga wax ci ñi fi ñëw.
Waaw.
Wala ci ñi fi nekk ci taxawaay bi ñu ci am, waaye lu ci mën a am. Seetlu nañu ci lu jiitu fan yi màggal gi, suñu mbokki Baay Faal yi. Ñuy ziare waale par la même occasion xalifa général des Baye Fall, sëñ Modou Amine, sëñ Modou.
Sëñ Modou Mbend Fall.
Modou Mada. Taxawaay bi nga xam ne moom la ci am. Ci ndigal li ko sëñ Mountakha joxe woon. Ci ñu yeesalaat dëkk bi. Ñooñu rek boo leen xoolee ci xidma, da nga daal di mën a xam lépp xidma. Ndax ñoom du ñu xaar événement. Ñoom ñu ngi ci saa su ne.
Waaw.
Guddi bëccëg, suba ngoon. Kon ñooñu xam nga ñoom daanaka ñoom ñu ngi ci.
Ñu ngi ci xidma.
Waaye nag bu teew teel bu weesoo tamit, noonu lañ ci daal di nekk rek, daal di setalaat dëkk bi. Wéyaat ci ndigal li nga xamante ni bi moom la leen sëñ bi jox. Ci à travers li jëm ci wàllu sécurité ak entretien rek, lépp li nga xam ne moom la leen dénk ci wàllu liggéeyu Touba. Ñoom à travers suñu mbokk Baye Fall yooyu.
Baye Fall.
Suñu xoolee seen taxawaay rek dañu xam ne ñoom saa su ne ñu ngi ci biir xidma boobu. Muy service boo nga xam ne moom la ñuy rendre. Te sëñ Touba doon taxawal jaam yi.
Waaw, Baye Mouhamadou, jërëjëf. Ci biir xidma boobu sax si laay wax ne la, ma di la fàttali ne la tey bi may dem reportage sama crédit jeex.
Dëgg la.
Am na benn waay bu ñuy wax Ndiaye Baye Fall, ab jàngalekat la.
Ndiaye Baye Fall.
Madina lañ xamante woon depuis 2006 muy jàngale, ma dem fa élection.
Ndiaye Baye Fall.
Waaw, ñu affecté waat ko Mbacke, ñuy waxtaan ba mu ne ma ñaari Baye Fall laa dëkk, ñu affecté waat ko Mbacke Boberel.
Boberel.
Tey jii bi ma demee sama crédit jeex, ma war a def reportage, moom ci boppam moo génnee xaalis jëndal ma crédit ne ma waxal ba suba, ndaxte yéen comme da ngeen di liggéeyal sëñ bi.
Waaw.
Te ñun ñooy soldaar yi sëñ bi. Donc dañ lay defaral loo xam ne boo sa crédit jeexee nga ñëw fi nga xam ne ñoo war a aar dëkk bi, waroo fee jeexale dara.
Ci lu wér.
Ba nii may waxee yow, crédit boobu ci laay defee sama reportage.
Moo des Waaw.
Mooy xidma bi ngay wax nii. Waaw, kon nag ngeen xam ne kon xidma bi am na solo. Am na ñoo xam ne ñi ngi koy def.
Waaw.
Saay suñu nekk ak fu ñu nekk.
Waaw.
Ñi ngi koy xeeb nag, ndaxte daf na woon ma bu ko wax, ma ne ko ba may jeexal samay émission danaa la siiwal, ndaxte li nga def, ñi ko ci def dañ leen a war a xam ne am na ñoo xam ne liggéeyu sëñ bi rek moo leen ñor.
Waaw. Bien sûr. Bien sûr.
Ndax ñuy fàttalee auditeurs yi rek ne yéen a ñuy suivre ci Baol Média 88.5. Ñu doon def nag émission spéciale ci Grand Magal 2023 bi, di ci ànd ak Baye Mouhamed Niang ak Baye Ngom. Dana ñëw léegi ci plateau bi. Su ko defee man ma dem nopp la jo. Ñu technicien bi ñu di ko nuwaale sëñ Modou Diop Thiam, moom itam mu def ci liggéey bu am solo. Parce que màggal gi bi mu defee semaine ba léegi moo ngi ci technique bi.
Dëgg la.
Wàccul, deful dara. Nekk ci coono yi. Di ñaax nit ñi nag, wane ne nit ñi fu mu nekk rek dañoo war a mën a gëm seen bopp, dañoo war a mën a liggéey. Baye
Mais bien sûr, bien sûr. Loolu mooy lu am solo sax. Bu ma dellu soitee léegi ci waa ji nga doon wax, Baye Fall bi nga xam ne moo doon dugal crédit. Ci loolu mu doon def noonu.
Waaw.
Ñu ci profité di nuyuwaale Cheikh Abdou Karim Mbacké, di ko ndokkale ci bis bi. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko, wér ko, moom ak njaboot suñu Tuubaa gépp. Ci moom laa déggoon mu wax wax joo xamante ni bii dafa jëm ci lu mel ni sa waa ji li mu Baye Fall bi li mu def.
Waaw.
Nee na koo xamante ni bii mënoo ko tere def lu baax, mënoo ko tere am lu baax.
Waaw.
Ndax kooku tey jii jëfam jooju mu def noonu, jàpp ne ni yow la ko defee rek yem ci. Waaye la mu ca nar a jëlee, su xamoon na mu toll.
Waaw.
Ak fa nga xamante ni bi lu baax du fa doy. Kooku bés bu set la ko doon def kon.
Waaw.
Kon dafa xam la nga cay liggéey. Moo tax mu mën a sàkku yiw ak tuyaaba jëmale ci lu mel noonu. Kon lu baax moom, boo ko defee fu ne, jàppal ni suñ borom daal bu la fayee.
Suñ borom bu la fayee nga kontaan.
Waaw, ndax bu fekkee ni da nga def lu baax te Kenn mënu la ko tere. Mun laa mën a tere am lu baax. Kon saa su ne lu baax rek ci ngay def.
Jërëjëf.
Kon loolu moom la leen sant bu baax a baax.
Baye Ngom egsi na. Ñu bàyyi ko mu toog, moom mi nga xam ne moo war a waxtaan ci guddi gi. Waxtaanee ñu jaar-jaari sëñ bi ak sëñ bi nan la digale woon màggalam gi nga xam ne dafa ne woon nañu santale ko ci boromam. Kon Baye Ngom, bisimilah. Bisimilah, toog.
Léegi mbaa li ma toogee baax na lii man kii. Jërëjëf mbokki auditeurs u Baol Média FM 88.5, waaye itam di ñuy suivre ci plateforme digitale yi nga xamante ne yëpp moom moo nekk ci site internet bi, moo xam Twitter, Instagram wala Facebook, ba ci Instagram. Ñu ngi am de mbégte di dellu siwaat di ànd ak yéen mboolem ñi ñuy suivre fu ñu fi mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew ci guddik màggal gi nga xamante ne tey jii moo tombeek le 4 septembre 2023. Ñu ànd ak suñu kilifa, suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu magum taalibe, sëñ Ngom. Sëñ Ngom, ñu ngi delluwaat di la nuyu ndax sànq ñu ngi ta am na fu ñu tàmbali woon ci plateau bi sànq. Doon ci waxtaanee ay tomb yu am solo. Ci noonu rek lañ koy daal di wéelaate. Ànd ak tamit bokk auditeurs yi ak téléspectateurs yi, waaye si di ñu suivre ci 88.5 fii ci rajo Baol Média FM, ci xàll bu mag bi ñu koy gisee nii, dëkk bu jëm dem ca dëkk bu mag ba ci Touba. Gannaaw ko ñu nuyoo bi nga noonu, ñu bàyyi la nga nuyoo, su ko defee ñu mën a delluwaat ci waxtaan wi nga xam ne kem niñ ko defee woon sànq ci bëccëg gi noonu.
Ok, jërëjëf. Aoudu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi arrahmani rahim. Wal hasri inna insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Bismillahi arrahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokki auditeurs yi ak auditrices yi yëpp ci 88.5 ci Bawal Média, rajo bi nga xam ne moo nekk ci tableau caabi ci fréquence bu baax bi. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, te di leen ndokkeel bu baax a baax, tey ndokkeel lislaam, ndax bu du toon demuk sëriñ bi, kon jamono bi dana jaxasoo lool te dana yéeme lool. Ndax li waral loolu, jamono bi boo ko xoolee, li sëriñ bi waxal boppam ak li mu bind dafa doy sëkk ci ñu xam ne tukki sëñ bi, bëgg a tukki rek taxu koon a tukki moom sëriñ bi. Bëgg a janoog tubaab bi it taxu koon moom rek mu dem janoog tubaab bi. Waaye tamit maanaam xamutoon fu mu jëmit taxutoon, ndax sëriñ bi dafa nose woon ak dundam. Nose googu mu nose woon ak dundam ak bëgg googu mu bëggoon sunu borom subhaanahu wa taala te doon ko ñaan, ndax xool na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiyaa u, moom it mooy xaatimul rasulillahi. Kon ni yonent bi nga xamee ne yonent yëpp dañoo jiitu, moom mu mujj te ub làmb ji, maanaam fermi combat bi, doon ki nga xam ne moo jommal jamonoom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, li mu jëkk a def mooy di xalaat ban buntu la ko sun borom subhaanahu wa taala di ubbil. Ndax mboolem yonent yi fi jaar, kenn ku ne am na foo jaar ak sunu borom subhaanahu wa taala, waaye sunu borom boobu nag Li ko neex mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la tànn ne kii moo ma gënal ci mboolem yonent yi. Loolu nag bi mu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tànneef, daana wax ne man maay sëtum ñaar ñi ñu war a na rendi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne kaaraange nit kon bu xamee dëgg-dëggam du war a ragal dara mu di lor wala nattu wala yu mel noonu. Te Sëriñ Tuubaa nattu yi moo ko may lii mu am, muñit moo ko dugal ci nattu yi ba tax mu gañe combat bi moom Sëriñ Tuubaa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkkatal Mukarram la gane jamono.
Léegi Baye Ndiaye, da nga may ñëwal ci nattu yi. Yi nga xam ne ni moom la Sëñ Tuubaa jànkoonteel. Waaw, ba mën a tax mu ne nañ ko santale. Ndax gannaaw ci contexte boo xamante ni dafay dem, ñu di ko tegi nattu. Mu woote ak cant. Loolu laa bëggoon nga daal di ma ci dugal rek, ndax xam naa ni Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu am rek xam nañ ni gannaaw Yàlla yonent bi salaam la. Waaye da ngay daal di dugal rek ci nattu yooyu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jànkoonteel. Ba mën a daal di dem ci géej gi ba tax moom mu ne nañ ko santale suñu borom ci bés bi.
Waaw, barakalaa fii que nattu yi nattu yu diis la, yu metti la. Ndax li waral loolu mooy sëriñ bi ci boppam dafa tàggat boppam ngir doon séentu nattu yooyu. Ngir xam na ne dañ koy gase ak nooni jamonoom. Ndax Tuubaa gii nga xam ne diggante Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëw Mbàkke Bawal, delluwaat Mbàkke Kajoor ba ni mu dugg Saalum ak li ñu wër lépp. Booba liggéey bi xam na ne des na ndax waajuram mu ngi fi. Waaye biñ demee nag ba waajuram nelaw ci 2 at, ci la tàmbalee gis nag ne sunu borom mi ngi ko tàmbali di xàllal aw yoon. Mu doog a jóg nag daal di fab baaroomam bu tedd ba teg ci dënnam ba. Daal di ne fal ishaara takk fii, junj bi doy na. Man mii la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan Tuuba li man balaxa mi ata rabi an baxda alfin. Gaa dégg Rasulullah bu amee 1000 at ak 400, xarnum 400 ku ko fekke rek texe na nga ngir kañu jamonoonteel.
Te
it Mouhamad Lamine, na nga xam ne Serigne Touba bi muy ñëw ci xeetu nit ku ñuul, fekkoon na bu ñu demee ci naar yi di ay jaam, bu ñu demee ci tubaab yi di ay gurmet.
waaw, Waaw.
Ni sun kawar yi gàtte, sunu pexe yi gàtte noonu, noonu la sunuy xel gàtte. Sunu borom xam ne xeetu nit ku ñuul kat am nañu problème, mu indi xiiwal gu réy gi muy Seexul Xadiim.
Waaw.
Mu gane jamono ci ama saran ci diggante ñaar ñu ñu xam, muy xaali Mamar Anta Sali ak soxna Mariama Jaaratullaay fii ci Mbàkke Bawal. Kon gane googu mu gane ci Mbàkke Bawal nag, ndax nitu Yàlla ku mag moo fi ñëwoon ngir jigéen ñi, entre parenthèses, ñu bàyyi xel ci nitu Yàlla, di ko warmaal, di ko jox ay xéewal, di ko teral, am na solo lool. Ndax li waral loolu mooy Cheikh Amar Foutiyou moo ñëwoon fii ba dox, ndax leer gi mu gisoon mooy leer gi woon ci xaali Mamar Anta Sali. Leer googu nag toxale ko muy dox dox yooyu mu doon génn génn yooyu, ndax nitu Yàlla yi dañuy jihaar. Jihaar boobu ñuy jihaar da leen yóbbu ci ñuy riñaan, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam riñaane woon, mu riñaane ko bi mu ñëwee Mbàkke Baari nag, Mbàkke Bawal gii daal di fiy dal. Booba ñu ngi fii ci boori teenu Mbàkke bi, ci barabu Seex Mamadou Yaddaali moom Sëñ Tuubaa fi ñu ko denc noonu. Booba ñoom foofu la ñu sanc, ndax xam nga ne Daaru Salaam geeg yooyu yëpp ñoom seen sanc yi ñu daan sanc, toxalu toxalu yi ak feebar yi daan am daana tax maanaam yi doon xew ci réew mi tax ñuy toxalu, ak mboolem xeex yi fi jaaroon yëpp, yooyu du jaar ñu jaar, dañ koy tëxëñ rek.
Waaw, ndax fi ne waxtu yi dafay kii, ndax xam naa ne.
Waaw.
Li ci gën a kii rek mooy maanaam nattu yi. Xam nga comme foofu yëpp am na jotoon nañ ci jaar.
Waaw.
Boo ñu dikkaloon ci Waaw, li nga xam ne rek moo tax a dem sëñ bi.
nattu yi.
Li tax mu sant lu suñu borom ci bis bi.
Waaw.
Loolu moom boo ñu ci dikkaloon, dina daal di andi li ci des.
Waaw.
Ndax xam nga comme loolu yëpp dafa am na fu mu tàmbaloon ba egsi.
Waaw.
Léegi bu ñu dikkoon rek ci li ko xamante ni moom mooy li ko tax mu muy sant lu suñu borom ci bis bi.
Waaw.
Loolu moom mooy daal di.
Waaw,
barakallah. Gën a seexi jéego yaaw.
Sant gi li ko waral mooy nattu yu metti. Ndax bi mu defee xalwa ci Daaru Xuddoos ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, ci la xam ne nag moom kat liggéeyam bii mi ngi doog a tàmbali.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñu ànd ak waa ahlu badrin. Bi mu ko feeñoo ne ko 3 weer rek moo tee nga nekk xutbu samaan. Comme gis nga ma tey nag, dama lay tëbal 3 weer yooyu. Sëñ Tuubaa xamal ne ko ne loolu ko neex na lool, baax na lool, waaye lii sama xalaat dëgg-dëgg ak sama yéene ëpp na loolu. Mu ne ko ëpp na xutbu samaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon luy sa yéene? Mu ne ko bokk ci mbooloo mii ànd ak yow, muy ahlu badrin.
Muy ahlu badri, waaw.
Nga xam ne ñooñu ñoo teewe woon Badar, xeex Badar. Muy nit ñi ak malaaka ya, nga xam ne alfun wa alfun wa baada nu jay fan, 3000 malaaka la ñu woon. Ak nit ña boo leen boolee 313 lañu ci histoire, li ëpp ci li ñu nettali ci li gën a wér. Waaye bi loolu amee nag, sëriñ bi ci boppam, bi mu gisee yonent bi wax ko loolu, dane ko man day bokk ci mbooloo mii rek laa bëgg.
Muy itam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, ñii nag bokk ci daa fa faat, ndax ñii dañoo tuuroon seen deret. Te tuur googu ñu tuur seen deret tax na maanaam kenn mënatu ca bokk, ndax loolu mayeetun ko.
Dëgg la.
Sun borom daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moo ko noonu ne demal woneel ma rasulullahi. Sun borom ne ko nee ko dañ koy jaay. Mu daal di ne ko kon kat sunu borom nee na dañ koy jaay. Sëñ Tuubaa ne ko ndax sañ na ñoo xam nattu yi, liñ koy jaay, njëg gi? Mu ne ko waawow. Mu daal di ne ko nattu yi day li ci gën a woyof mooy dootoo tëdd ci ab lal di nelaw, dootoo dox di gestu, dootoo tëdd, dootoo xesenu, dootoo waxtaan ci mbooloo waxtaanu àdduna. Loolu nag doon 270 nattu ak 70 nattu.
Limal ko ay nattu yi.
Nattu yi.
Yi toll rek.
200 nattu ak 70 nattu, sëñ bi tegaat ci 60 nattu, nga xam ne boo ko doon seet tey mat na 300 nattu ak lu teg. Nattu yooyu nag, bi ci gën a woyof mooy doo toog ci mbooloo di waxtaane àdduna. Muy benn. Doo toog di wokkutu, doo jóg di fuddutu, doo dox di wëccaay loxo, doo dox di gestu, ak yu bëree bari yoo xam ne boo ko doon lim tey, benn bu ci nekk rek ñii ñuy méngale ak Sëñ Tuubaa di ko tudd di tudd Sëñ Tuubaa, amul kenn koo xam ne yegg nga luy toll ni luy dee ci we ci Sëriñ Tuubaa moom ci boppam. Ndax natt yooyu doonoon na lu diis lool, doonoon yu metti lool. Loolu nag bi mu amee nag, da ko ne ñaari gàllankoor ba ñett daa nekk ñag ci sa kanam ngir nga jot ci nattu yii. Moo tax loolu bi ko yonent bi waxee, dafa amam nijaayam joo xam ne dafa jubóog suñu borom lool, muy Sëñ Mbusoobe, ba am ngërëmal Yàlla, nga xam ne moom lu mu ñaan suñu borom mu def ko. Mu ne ko nag sa nijaay jii fekk mi ngi dund, nattu bii di su la ko ma teg, ndax buñ la ko tegee maanaam day ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, te su ñaanee suñu borom ñu teggi ko. Te it ñi fii nga toll, ñu bari toll nañ fi laaj lii nga laaj nii ngir ñu jox leen ko, maanaam dañ leen di dimbali, bu ñu leen dimbali dañu yàqu, te man dootuma dimbali kenn ndax bëgguma kenn jàmm. Bi loolu amee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wax ne ah, loolu kon léegi nan la ñuy def? Mu ne ko Touba gii nga nekk nag aaral na lees ko ba maanaam musiba du fi ñëw. Kon Touba mooy bérébu muccukaay bi. Kon li fi indi nit ñi ak riir mi mooy Touba day bérébu muccukaay. Kon nag bi loolu amee, Serigne Touba daal di jublu ci loolu. Moo tax Baye Mouhamed Lamine, nun ñi dëkke Touba, dëkk ak Serigne Touba, war na noo am beneen jàngat ak beneen xalaat ci kuy dëkk ak Serigne Touba, nan ngay dëkkee ak Serigne Touba. Ndax li tax nit ñuy dëkkee ak Serigne Touba mooy nijaayam jooju nga xam ne dafa liggéeyal sunu borom ba am ngërëmal Yàlla. Bi nga xamante ne sunu borom wax na ko loolu, dafa ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ne ko kii kat comme am na ngërëm te ñun dañuy tàmbali, maanaam dañu bëgg ñu fatal nu ko ba bis bu mujj ba. Nijaayam ci fan yooyu mu daal di wàcc liggéey.
Xanaa di fàttali rek mboolem auditeurs yi ñu ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi fii ci buntu rajo Baol Média FM, fii ci 88.5, ci nga xam ne fi tableau tabi mu nekk ci tali bi nga xam ci xale bi nga xam ne moo jëm ci dëkk mag ba ci Touba. Di fi am plateau spécial ci guddik màggal gi nga xamante ne bi mooy édition 2023, ñu ànd kook sëñ Ngom, mu ñuy leeral bu baax a baax ci li nga xamante ne moo jëm ci li tax Cheikh Ahmadou Bamba santale woo jaam yi, ñu santale ko suñu borom ci bis bi. Waaye tamit ñu ànd ko mboolem auditeurs yi ak auditrices yi, ñu mën ñëw ci 88 628 19 05. Fu ñu fi mën a nekk rek mën nañoo woo ànd ak ñun ci émission bi. Wala ci ñi nga xamante ni suñu ñi nga suñu comment dirais kii ga envoyé spécial yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, ñoom tamit. Ñoom fu ñu fi mën a ne, ñoom tamit dañu mën a ànd ak ñun émission bi. Fii ci plateau spécial bi nga xamante ni moo nekk fii ci Buntu rajo Baol Média ci 88.5. Mu mel ni nag yaa ngi ma doon leeral sànq sa sëñ Ngom li nga xam ne moom mooy kii boobu, maanaam wàllu nattu yeeg yu demee noonu. Mais tey bu ñu xoolee liggéey bi fi nga xamante ni bii actuellement bésu tey jii, noo ko doo boo ko doon natt ci njàngum alxuraan beeg njàngum xasaayid beeg digle yeeg ak yi nga xam ne yëpp am na fii ci jafe-jafe. Tey soo doon évaluer maanaam bésu tey jii nii, ci loo ko doon tënkee tey jii?
Waaw, xam naa ci tënk bu doon tënk wooteeb sëriñ bi ci boppam ak ni mu ko doon wootee ak woote yu jëkk yi ak woote yi xaw naa wuute lool. Ndax li ko waral mooy sant le leen ma sun borom. Kooku am na luñ ko defal ba tax muy sant. Waaye ci nattu yi diis gu mu diis ak jafe gu mu jafe ci 8 at yoo xam ne nekk na ko ci àll bi, gisut ak njabootam, ba doon bind ne xusuur ya xalat wa ahli anni tafarraqat li mataxil la si an humaduma xasiru. Nga xam ne liggéey boobu moo ko sóoboon ci loolu. Samay kër ràpp nañu, samay njënd ràpp nañu, gisatuma Cheikh Sidil Muxtaar borom Daaru Salaam Gaawaan, gisatuma maam Thierno Birahim, gisatuñ ma sëñ ma Sàmba. Lu ko waral mooy tagg gi may tagg Rasulaay di ko liggéeyal ba tax ñu toxal ma yóbbu ma. Waaye loolu ñaan gu nungu la goo xam ne moo ko doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag nattu yooyu ñu ko tegoon nag, nattu yi diis gi mu diis ak jafe gi mu jafe, néewaana buñ ko tegee nitu yàlla ba mu yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu. Waaye Sëñ Tuubaa da koo jeexal takk ci rafetal ko, ànd ak muñ goo xam ne ak takku ak dogu ci dem gi mu dem ba dellu siwaat. Moo taxan dafa wax ne ijar ruju'i ilaa xawmi sahadatana fal takfina yow mu jamu xalqi niiraan. Kon nag kun xam nañ ne dellu si Sëriñ Tuubaa mooy sunu texe. Kon nag léegi li des mooy ñu sant le ko yàlla. Sant yàlla googu nag daa am lu koy waral, ndax ki demoon ba ñëw am na lu ko taxana dem, am na lu mu indaale. Baye Mouhamad Lamine, xam nga ne nit ki ne damay dem naweti Saalum, yor ab saagam def ci ay yéreem, am na lu ko tax di naweti.
Dëgg la.
Moo ne ñax mu bari rek yóbbuwu ko, gàncax gu bari it yóbbuwu ko. Lan moo ko yóbbu dëgg-dëgg mooy bu amee dugub wala mu am gerte, xaalis ba ci boppam moo ko tax a dem. Mooy xaalisan li waj illaahi sëriñ bi xaqiqati dëgg-dëgg ga pour mu dem tukki dellu siwaat muy njariñul bindeef yi, day doon njariñ loo xam ne day doon adduna ak alaaxira. Ndax bi mu ñëwee njaareem dafa xëy benn bis rek waaj ba jekk di xaar nattu yi. Sun borom subhaanahu wa taala ne ko Ahmadu, bis ni tey de nattu jeex na takk takk takk, ndax keroog bi nga nee bind ne damaa war a dellu Sénégal te ñu xamale ne dellu Sénégal jot na, keroog bi nga bindee xasi googu ba léegi nii keroog la nattu jeex ci yow. Ndax sëñ bi dafa xëy
moom bi muy jot bi muy jot maanaam cant gi. Bi muy diggee cant gi boobu, ci géej gi la ko fekk wala fekk na mu ñëw Njaaréem?
Waaw. Waaw, bi muy dégli cant gi njaareem la ko fekk. Waaye nag sëriñ bi ci boppam moom màggal bii dafa amoon lu sabab turu màggal. Ndax moom fu mu masaana nekk mi ngi màggal, waaye màggal yonent bi moom la daan def mooy gàmmu. Waaye nag gàmmu yi mu daan def moom guddi altune gu nekk da ko daan def, lu mu am da ko ci daan def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga da daan def ay am daax ak ay salawaat ak i daxwaat di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li indi baatu màggal mooy mag ñi seen bopp ñoom ñoo tuddoon bis bii, dañ ko tudde woon Tabaskiwaat, ngir sëriñ bi moo waxoon ne bis bii saa yu dellu seetee, képp koo xam ne am nga ñaari xar te waroon a rendi Tabaski, menn mi na nga ko denc ba bisu sama bis ba, bu ñëwee nga rendi ca xar mooma. Mag ñi nag daal di koy tudde Tabaskiwaat. Seydina Ibrahima Khalil moo feeñu Sëriñ Touba ne ko Ahmadou, mu ne ko waaw, mu ne ko sama tuyaaba jee ngay wàññi ko lool. Mu ne ko lu waral loolu? Mu ne ko aha kay, sa taalibi yi nga fi bàyyi, ñoom ci seen bopp dañoo tuddewaat sama bis boobu nga xam ne muy Tabaski, ñoom dañ ko tudde bis boo xam ne moom lañ lay sant le yàlla. Bis boobu ñu tudde Tabaski nag, baatu Tabaski boobu tax na sama yiwa di wàññee ko. Xanaa xam ne Baye Mahamadan, gis nga Ibnu Anbalit faatu na ba am 30 at dellu siwaat fii ci àdduna. Loolu mu kenn mësu ko dégg, sëñ bi lu yéeme la. Te it Baye sëñ Mor Jaw Faxa, ku ne xam ne ko magum sëñ Tuubaa la, moo xam ne Ibnu Anbalit suma raaya, maanaam raaya boobu moom moo ko taalifaat. Sëñ Tuubaa daa xëy ne ko Ibnu Anbalit dana fi ñëw tey, damaa bëgg nga ñëw dem siyaar ko. Mu ñëw ci benn néeg fekk fa Ibnu Anbalit, daal di koy siyaar ba pare génn, mu ne ko raaya bi nga doon taalif Kii mooy boroom. Léegi nag téere yooyu nga xam ne sëñ bi daf ko dajale woon ci gaay Yàlla yu jëkk ya, téere yooyu sëñ bi da koo taalifaat. Léegi nag seen yiw wa sëñ bi Baye Mouhamadan na nga xam ne sëñ Touba moo doon lu yónnent yi ci saayir ak ci baatin.
Dëgg la.
Doon nu gaay Yàlla yi, doon nu wàlli yi, liggéey ci guddi yi, liggéey ci bëccëg yi, liggéey ci at yi, ba ne salaatu sitta bi mat i sitta taati ibata ma atisaa yi. Waaye bi muy dem dane tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen, maa ngi dem, maa ngi dellu si. Ijar rujuun yi ilaa xaw mi sahadatna fal takfina yow mu jëm xalqi niiraana. Waaye loolu nag dafa juróon ay nattu. Maam Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Fàllu, moom la woo fii ci barab bi tey, ne ko damaa bëgg nga defal ma ab yóbbal, damaa war a dem tukki tukki boo xam ne dana sori lool te yàgg. Maam Awa Bousso Daaru Salaam gi la liggéeyee liggéey boobu ba mu yegg, yenu ko jaar fii ba yegg fii ci barab ba tey, mooy fii jumaa ji nekk tey. Fekk fa sëriñ bi ci mbaarum dóor dóor moo xam ne mbaarum ngeer la. Bi mu ñëwee yenni ko sëriñ bi daal di julli ñaari ràkka sëlmal, wir di yegg soo daal ne ko Awa Bousso, mu ne ko ah, mu ne ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko mbaa fas nga ci li nga bëgg? Mu ne ko am Mbàkke amagun ke ndigalal fas, ndax dañoo xamul ndax mel na ni nga bëgg. Moo tax sëñ Touba wax ak moom yombutoon. Sëñ Touba léegi la de, waaye wax ak moom yombutoon. Tudd turi sëñ Touba it mag ñi daawuñu ko def.
Dëgg la.
Ngir kenn ku ci nekk bala ko tudd day jàpp.
Dafay jàpp
ngir sell gi sëñ Touba selloon ak ni mu meloon ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne dafa saf Yàlla ba amul kenn koo xam ne maanaam ni sëñ Touba yeggee ci Yàlla yeggee nga noonu ci Yàlla.
Dëgg la.
Nattu yi metti lool nag, mu dékku lépp nag. Dékku ko.
Waaw.
Nattu bi ci gën a garaaw nag moom mboolem abraar yi fekk nañ ko fa, malaaka yi muxarrabiina yi ñëw nañ fekk fa Serigne Touba ci kàmb goo xam ne dañ koo gas te ay benn lañ fa sarse yoo xam ne bi Serigne Touba tàbbee ci biir kàmb gi benn yooyu lañ sotti ci kaw Serigne Touba. Te kaamilu alquran moom lu ñu teg ci digg basan googa, fab ak lu ñuy wax laytaay teg ko ca, fab kaamil bi teg ne ko bërëb bu neexe jaamu Yàllaa ngi nii. Waaye Baye Mahamadan, pour nga xam Serigne Touba li tax mu dem ci barab boobu, mooy dafa wax ne tubaab yi dinaa ànd ak yéen, du ma lekk ci li ngeen di lekk, du ma naan ci li ngeen di naan, du ma pikiru, du ma naan ay doom. Ñu ne ko yow lan ngay jàpp ba doo naan, doo lekk, doo pikiru, doo faju te ngay doom aadama? Mu ne leen walam yemi bi xëyri ni'mal mali walam yakun fi daari sàkkil mali. Da ngeen a xamu ne man ki ma àndal mooy ki nga xam ne moo sàkk jaww ji te moo sàkk asamaan ak suuf. Waaye da ngeen di xam ne man sama biir bii suñ borom moo ko wax yu ay leer ba mu fees ba du ma soxla ak lekk, du ma soxla ak naan. Daa di ne nag nibbi mun a waraa bi nuuril wax yi wan xaadali xayril ulumil mox yi lisaanu sukri rafaqa lil aras wa kursi nuurun wa faxa.
Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kooku moo digle bésub tey bi ñu santale ko suñu borom ci bésam bi nga xam ne lu mu am gannaaw Yàlla ci Yonent bi sallam la ko amee. Ñuy fàttali rek ñëpp rek ni yéen a ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi nga xam ne mooy am fii ci buntu rajo Baol Média ci 88.5, rajo bi nga xam ne moo nekk fii ci xàll bu mag ba ca bi jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba, tableau caabi. Ñu ci ànd ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy suivre fu ñu fi mën a ne. Ñu ngi naa ko di ma ko wax rek ci Instagram bi, YouTube, Facebook ak lépp rek ñu ngi suivre. Waaye tamit ñu suivre ci rajo bi ci 88.5. Waaye ñu mën ñoo woo rek ci koo xamante ni bi am nga lépp loo bëgg a loo ñu bëgg a dolli ci bis bi wala nga bëgg koo leeral, nga mën ñëw ci 88 628 19 05, moom nga mën nga ñu ci woo, wala ci 88 628 81 08 ba tey itam mën nga ñu cee woo. Xam naa sëñ Thiaw.
Sëñ Maam Mor Yaqin.
Li ci nekk yëpp leeral nga ko ci fànn yu bëree bëri nga xam ne nga boo xool Cheikh Ahmadou Bamba am na ñu mu fi fekkoon di ay kilifa. Mu am liggéey bu rafet boo xamante ni liggéey na ko seen digganteem ak ñoom. Bàyyi xel tamit ay wajuram. Ndax diir bi nga xamante ne bii ay wajuram ñu ngi fi. Ni nga ko waxee rek, amul lenn loo xamante jël na ko ci comme responsabilité. Ndax rek di teg mbiram ci yoon. Ak di xaar mission ak liggéey bi nga xamante ne bii moom la ko suñu borom cërale woon. Ngir bu ñëwee mu war ko mën a mu war ko doxal. Bi mu ci jotee tamit ni nga ko leerale, gannaaw fi ñu ko woon ci ca Ndar. Ak fi mu jaar yëpp. Ba dem ci géej gi. Nattu beeg jaar jaar yëpp ba dellu si. Woo nag jaam yi ne leen kaay leen sant ma suñu borom ci li ma defal. Ndax bu du woon bés bi nga xamante ni bi moom la ma suñu borom may, li ngeen ma toppee, kon du ngeen ko am.
Kon koo xamante ni bii ni mu ko waxee rek, sama mbég sa mbéga. Bu la fi bés bi fekkatee, loo am ci ganaar ba ci loo am ci ganaar ba ci bële gëléem, nga santale ma suñu borom ci bés bi. Waaye nag sëñ Muntaxa saa su ne daf ñuy fàttali nañu cant gi moom li ci war a jiitu. Te moo doon léppi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo doon alxuraan. Nga ne moom la wax ne nañ ko jiitale ci njàngoom alxuraan. Joxe woon ci sax ab lim boo xam ne dañ ne woon nañ ko ci jàng. Ku ko ci man, ku ko ci mënul tamit, li ko tàmbale ci benn wala nga koo xamante ne mënoo ko. Sama classe bi nga fexe joxe loo xamante ni bi dana ko ci mën a jàngale, fas ci aajo yi nga xamante ni bi yëpp mooy moom la ñu am, jiital ci jàmmi réew mi. Ak lépp loo xamante ne rek dana dimbali doomu aadama ci dundam. Waaye nag jiital ci ndaw ñi, soññi leen ak woo leen ci jub ak fexe ba jàng. Kon contexte boobu nga xamante tey jii fi lañ toll, ci xool ndawi réew mi fi ñu toll. Nga xamante ni tumuranke, kersa, teggin, ngor, jom, muñ, yooyu yëpp xaw na fee tumuranke. Te sëñ bi bind na ay téere yoo xamante ni wax dëgg yàlla, buñ ko jaaroon, buñ ko jàngoon, kon naga ni liñ doon waxtaanee sànq, kon weesu nañu fii. Li nga xamante ni tamit wax na ko ñu dégg ko, buñ ko jëfee woon ba tey tamit naka noonu, ak li nga xam ne jëf na ko. Waaye léegi kon bu ñu xoolee ci loolu lépp ba noppi, ba ñu ngi naan ba léegi am nañuy jafe-jafe. Ndaw ñaa ngi dem ci géej gi, ndaw ñaa ngi ñàkk jàng. Te sëñ Muntaxa ñu ngi gis ni que ni investissement bu ne mu ngi koy def lu jëm ci mbirum sàkku xam-xam. Waaw, kon loolu ban dénkaane ngay dénk gone yi? Ndax nag man gone yi su ma leen dee jox exemple wala référence, du sori ah. Ndax suñu kër gi rek lay doon. Ci sëñ Modou Diop Thiat mi nga xamante ni bi yàlla dogal na moo taxawal barab bi ñu di ci liggéey Sëñ Tuubaa. Dafa lay sëkk ci ndawi goxam, ndawi waa Mbàkke gi mu nekkal, bàyyi xel ci taxawaayam ci biir ndaw yi. Kon loolu lu mel noonu bu fekkee ni am na tey jii di bis boo xamante ni bi dañ ci war a sant suñu, waaye tamit war ci am njàngale bu rëy ci am nañu pas-pasu ak ite bu déwénee. Koo xamante ni toll nga ci benn barab bi, bu weesoo bu ëllëgee nga weesu ko dem ci beneen barab. Kon message boo xamante ni bi moom nga war a mën a lancer jëmale ko ci ndaw yi, te ñu war cee mën a royee ku mel ni sëñ Modou Diop Sarr ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la def fii ci Mbàkke bi.
Waaw, bu ñu xoolee fi nga tegan sa baarom ci alxuraan, bu ñu ko dellu si dëgg-dëgg ca mag ñu jëkk ña ak niñ ko doon defee wuute na lool. Boo xoolee ñi jàng alxuraan léegi lañ gën a bari, waaye sëñ bi day dafa sàkkoon lim boo xam ne ñaari kaamil ci suba, ñaari kaamil tisbaar, ñaari kaamil tàkkusaan. Waaye njàngin mooma léegi amatul, ndax léegi day daara yi bari na lool, dongo yi jàng nañ alxuraan. Fi mu ne koo ci gëdd tey ne ko taril ma saalu alxuraan, mën na koo tari ba mu rafet, waaye sàmmonte ga mu war a sàmmonte ak alxuraan ak xam nga moo des, mooy teggin ya ak yar ba bañ ko war a jox. Ndax xam nga alxuraan dafa màgg lool, te alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala. Waaye alxuraan nag sëñ bi dafa am ñetti alxuraan. Tey ngay mas a dégg loolu, ñetti alxuraan am na de. Ñetti alxuraan yi, alxuraanul asim yaa ngi koy dégg, alxuraanul majiid yaa ngi koy dégg, alxuraanul karim yaa ngi koy dégg. Kon ñetti alxuraan nga yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Waaye tey sa micro bii nga yor nii, boo ko jaaroon fii ba ngay yegg biir Mbàkke, ba ngay yegg jumaa ja, néew ma doom ay tontu de, waaye dana néew lool ci ñu lay tontu ci loolu. Baye Mahmadan, na nga xam ne adduna sëriñ bi lépp da koo teg ci sarihatul mutahar, mooy sariya ji bu leer nañ, teg ko ci sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi mu yaroon ñëpp dañoo ànd nag sàmmonte ak yar ak teggin. Ndaw ña nag léegi li leen rafle dëgg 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 mooy yar ak teggin ak kilifteen. Ndax boo xoolee yii fi jàll nii, sëñ Muntaxa buy wax naan nañu dellu ca kër ya, Ba ma lijjanti lii lan moo wëral yëngu gi. Kon loolu am na leneen lu xew. Mooy léegi nag dafa am lu dugg ci biir ndaw ñi, ndax maa ngi lay wax ne keroog ba suñ borom wàqanteeg Iblis, Iblis dafa takk dalli koroseem ci misaal, sol tubéy jiinam, yorab si misam, dóor kabam, jàkkaarloog suñ boroom, taal ab cigarettam, daal di xaaxtandi ko tuf ne suñ boroom yow lan nga wax? Mu ne ko damaa bëgg nga sujjoote kee. Mu ne damaa lànk. Kee da nga ko bind ci bante, man da nga maa bind ci safara, kon maa ko gën. Iblis défi boobu mu janoog suñu borom subhaanahu wa taala di wàqanteeg moom, loolu mooy dugg ci ndaw ñi. A Seexal Xadim radiyallahu taala anhu boo wàccee ci moom daf ne de maag saytaane dañoo jëkkante doomu aadama yi, mu jëkk ma ci col gi, ma jëkk ko ci xol yi. Gis nga fi mu nekk ndaw ñi ñëpp boo leen waxee Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, waaye nag sant wi màggalin wi moo xaw a jafe. Ndax li tax màggalin wi moo xaw a jafe, yar bi ak teggin gi dëgg moo jafe. Ndax fi mu ne tey ndaw ñi koo ci gis bëgg nañoo baax, waaye nag dañoo mar Yàlla. Bu ñu waxantee dëgg, ndaw ñi dañoo mar Yàlla te gisuñu kan moo leen di teg ci yoonu Yàlla. Xam nga aw ndaw boo gisee Sëñ Tuubaa li ko sonaloon dëgg-dëgg mooy defar nit ñi ba ñu nekk nit ñu baax, nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk da ngay aw ci yoonu baax. Chauffeur bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji, borom sareet bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji, chauffeur bi war a wàcc jiite, borom jàkkataa bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji. Waaye wallahi al asim fii ma la wax nii ñetti alquran yii boo ŋàbboon sa micro tey di laaj alquran yooyu, ñetti alquran yooyu ban mooy alquranul karim, wala ban mooy alquranul asim, wala ban mooy alquranul majid, ndaw yi duñ la ko wax mukk. Kon am na lu des ba léegi. Waaye màggalu Tuubaa ni mu tollu dimension bi ci monde entier bi yëpp, boo ko seetee ak liggéeyu Serigne Touba bi mu liggéey ba dellu si, nee nag baatin bi moom moo ko yoral boppam, mais saayir si ci nit ñi lay mate. Ndax Touba gi boo xoolee ba Baye Mouhamad Lamine bu yàggul dong, diggante fii mairie bi nekk tey commune bi fii mu nekk tey ba 28 yàggul dara. Loolu ñun xam nañ ci lu leer nañ loo xam ne kenn nettaliwuñu ko. Ay huit ne ay saaway nag rek nga fi doon xool ak pajaas yoo xam ne dañoo indi nit ko faatu ba wàññee ko sànni na fa ay pajaas. Kon loolu yàggul dara. Te boo xoolee fii mu ne ba fii ba 28 dootoo fi gis benn terrain niil. Kon woote sëriñ bi ku ne xam na ne moom mi ngi dox. Waaye nag woote bi baatin bi ci boppam mooy dox, waaye saayir si moom doxul. Parce que ni ñu war a màggale ak ni ñu war a teewloo sëriñ bi ak ni ñu war a dundee sëriñ bi ba léegi nii des na.
Ndax dafa am leneen loo xamante ni bi moo tax ñu moo leen fi moom la ñu jiital.
Waaw.
Walis ndigalu sëñ bi ak njàngaleem wala
Waaw, dafa am lu ñu war a jiital. Li ñu war a jiital mooy defar ndaw ñi. Xam nga boo demee ci daara yi tey, léeg-léeg nga gis fi mu ne wallahi asim suba boo woote woon wàcceb kaamil, da nga gis ndaw loo xam ne ni muy jànge Alxuraan neex na lool, waaye bu paree da ciy joggi wala mu jéggi ko wala mu di ko uppoo wala mu sànni ko wala mu fab dara teg ci kawam. Alxuraanul karim dafa màgg. Serigne Touba boo masaana bind kaamil ba pare loo ci masa def da koy effacé ne Alxuraan dara du dend ak moom. Gis nga bu jëkkoon li taxoon Serigne Touba bi mu ñëwee dafa fekkoon mag ñi doon def ay bandaan ak waañaan. Sëriñ bi ñuy bind Alxuraan di ko indi, sëriñ bi di jënd Alxuraan. 40 dërëmi ngurdu la la daan jox. Gis nga bu nawet bi wàccee da ngay béy, da ngay béy, dajale li nga am lépp, boo jaayee sa alal benn dërëm sax doo ko am. Sëñ Tuubaa yëkkati 40 dërëmi ngurdu jox la, boo demee di buur tàmbaliwaat beneen kaamil. Waaye ca jamono booba Waaw, alxuraanul karim booba alxuraanul karim dëgg moo nekkoon.
Alxuraan rek taxoon.
Ndax dafa saxoonte mag ñi sàmmonteeg moom. Ndax gis nga boo gisee ñi nga xam ne dañ daan bind Alxuraan, bu ñu ñëwee dañuy wax ne yàkkal ma ci daara ji. Yàkkal ma boobu gis nga boo amee benn juumte ci biir Alxuraan dañuy yëy xalima gi sëpp ko ci daa ji, jeexar bi ko moom la ñuy corriger. Moom lañ daan wax rëppeelu nga del bind gestu wala ngay dëkkee nafar. Xam nga booba taa Alxuraan fi mu toll woon ak bi sëriñ bi ñëwee dafa wuute. Sëñ bi bi mu ñëwee dafa delloo siwaat Alxuraan na mu meloon, delloo siwaat yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni ko suñ borom wàcce woon. Mu ne neen nag mbir maa ngi nii, jaar leen ci. Waaye njàngaleem sëñ bi fi mu ne ci jamono jii ñu toll ak dimension bii ñu toll, xam nga li ko waral mooy sunu niti diine yi ñoom ñoo waroon a téye nguur gi. Problème bi foofu la nekk. Niti diine yi ñoo waroon a téye nguur gi. Waaye malheureusement ñun dañoo am problème, parce que Sénégal problème bi ñu am mooy léegi nitu diine bu tàbbee ci politique yi ñu ne génn ci. Parce que léegi politique gu Sénégal te kat Baye Mouhamad maa ngi lay wax ne politique suñu borom moo ko jëkk a samp ci kaw suuf. Yonent yi, mboolem yonent yi fi jaar yëpp 100,000 lañ ak 20,000 yonent.
Ak juróom yoo xam ne kenn ku ci nekk politique boo xam ne moom nga fi indi woon. Bu dee mbéy, yonent bu nekk daa nga indi ñeenti métier. Bu dee mbéy ak sàmm, yonent Yàlla Aadama indi woon na ñeenti métier yoo xam ne ñaar yi daanaka lay utiliser. Yonent Yàlla Daawuda, bu dee tëgg bi ñuy def métallique, moom moo ko fi indi. Moo daan liggéey weñ gu ñuul. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne boo ko seetloo, waaye ñun fi mu nekk nii, Sëñ Touba daa ñëw. Xam nga nag lislaam ci boppam ak sunuy aada, aada ji lislaam daa ñëw fekk fi aada ji mu samp ba dëgër te fas yéene wunoo bàyyi sunu aada.
Moo tax muy xaw a naqare lijjanti. Xanaa di fàttali rek mboolem auditeurs yi rek ñu ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi nga xam ne mooy am fii ci rajo buntu rajo Baol Média FM ci 88.5. Ñu mën ne woo ci 88 628 19 05, képp koo xamante ni bi rek am na loo xamante ni bi bëgg nga ñu ko jàppale, leeral ñu ko ci gox yi fasantikoo ci quartier Touba yi. Waaw, bisimilah.
Waaw, Baye Mouhamed, dama leen di jottali rek message su benn waay bu nekk Italie.
Waaw.
Sëñ Moustapha Diop.
Sëñ Moustapha Diop.
Waaw, ñu ngi leen di seetaan te ñu ngi leen di déglu. Xam naa connexion bi am ci Mbàkke sax.
Waaw.
Mooy problème bi, waaye daañu fexe ba màggal gi nga xam ne ñu ngi koy def foofu, ñu jottali ko. Mi ngi leen nuyu, mi ngi leen ziar.
Sëñ Moustapha Diop.
Waaw, sëñ Moustapha.
Ñu ngi koy delloo ab siyaar baax a baax.
Foofu ci Italie.
Waaw, mi ngi Italie, mais bu leen fàtte itam ne Baol Média.
Waaw.
À partir fii dafa am rajo yu bari, rajo communautaire yoo xam ne comme xam nga Yàlla dogal na ñun ay technicien lañ.
Waaw.
Dañuy synchroniser ak rajo bi. Waaw, léegi ñuy waale mboolem rajo yi nga xam ne ñu ngi ñuy synchroniser, ay fu mel ne ay Pakala FM, ay Channel. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu.
Dëgg la.
Nuyu waa Gambie surtout.
Waaw.
Parce que Gana.
Waaw.
Pakala FM. Dañ leen di déglu ba Gambie.
Dëgg la.
Duñ leen dog, dañ leen di bàyyi ndax xam naa léegi tey ngeen war a dal, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen.
Waaw.
Depuis ci suba ba léegi yéen a ngi fi. Ñu bàyyi leen nag ngeen terminé ba saa yu leen soobee.
Waaw.
Dafay mbokk itam ñu fàttali leen ne ku mu neex itam mën nga woote ci 77 177 43 70.
70, waaw.
Réseau bi dafa xaw a doy waar, moo tax te ñun suñu téléphone bi digital la.
Waaw.
Waaye képp ku leen bëgg a woo mën naa jaar ci 77 177 43 70. Ñu fàttali leen rek émission bi yéen a ngi koy defee ci suufu rajo.
Waaw.
Jamono ji yaakaar naa am na ñu leen wër sax ku koy seetaan ko gis. Ndax ñu bàyyi leen ngeen wéyal.
Dëgg la.
Ok.
Waaw, ak sëñ Modou, jërëjëf. Ni noonu nga ko waxee rek, xam naa ne comme mel na ni guddi gi mu ngi jëm ci xocc te suba programme bi tamit dafay wéy. Ndax programme rajo bi moom bés bu set la saa su ne. Ndax bu ñu jógee ci lii rek, maanaam bépp événement dañu ko daal di mën a continuer. Ba tax na xam naa ni bëgg na rek, xam naa ñu bëgg a kii tuuti. Waaye tamit programme bi moom dafay xel di wéy. Xam naa kon buñ ci tegee ay lu tolloog simili yu néew rek, daal di war a mën a yëkkati jotaay bi. Waaye ni mu ko fàttalee rek, ñu ngi ñuy suivre ci
Jële auditeur bi.
Asalaamaaleykum. Allo. Aleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah.
Allo.
Bismillah. Bismillah. Ah, ko dafa wàññeeku.
Waaw, dafa mel ni kooku dem na. Na wéy rek ci woote ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. Ba tey Bu ci wootee rek dina mën a ànd ak ñun jotaay bi.
08, waaw.
Ba ci mbokk yi Yàlla bi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi sur le terrain. Ñoom tamit ku ci ko ci yëglu rek dinañ mën a ànd ak ñun ci plateau spécial bi nga xamante ni mu ngi am fii, ni ko sëñ Modou Diop waxee. Ci am ci buntu Baol Média. Ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba. Ci guddig màggal gi nga xamante ni mooy édition 2023, tombeek 4 fan ci weeru septembre. Ci atum 2023. Kon mu mel ni rek xam naa ñun li ci doon des du war a bari. Ndax comme ni ko jëriñ waxee rek, ñu ngi ñuy suivre ci fépp ci àddina bi rek. Ñu rek mën a nga xool tomb boo xam te ne bi di nga ci war a mën a ndax yaa ngi woon léegi ci actuellement tolluwaayu ni ñu war a jàngate wala ni ñu war a xame liggéeyu Sëñ Tuubaa ak ni ñu ko war a mën a jëriñoo. Waaw, loolu nag moom xam nga, bu fekkee ni actuellement sëñ Muntaxa liggéey bu ne mu ngi ko ciy def. Dafay baax kon ndaw ñi tamit xam ni Mboolem li leen sëriñ bi digal tamit, seen njëriñ rek la.
Waaw.
Waaye du loo xamante ni moom njëriñu boppam la. Ndax lii njëriñu boppam mooy jëriñ jaami Yàlla yi ci ñu mën a jëriñu, ñu jëriñ seen borom. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am solo.
Waaw, xam nga Cheikh Mamadou Mountakha, université bu mag bi, boo xoolee liñ ci def ci ay milliards. Waaye loolu Mouhamadou Lamine Niang, da ngay déglu Sëñ Touba njàngaleem. Sëñ Touba dafa waxoon ne sama tey ju ne mooy gàcceel sama démb. Te ba mu ko waxee ba léegi, teyam ju ne mooy gàcceel démbam. Gis nga dimension màggalu Touba gi nii rek la war a mën a mel. Ndax li tax mooy at mu nekk ni muy doxee, maanaam nii rek lay doxee. Day yokku di yokku di yokku, mbubb moo ko solo ren rek, bu déwénee rek mbubb moom da koy cëkk.
Da koy xat.
Moo tax maanaam pour ñun ñi nga xam ne ay murit lañu, te waral digg dimbale génération future bii di ñëw, war nañ leen a yee ci ay teggin, war leen a yar ci ab yar. Waaw, daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Waaw.
Képp ku dugg rek da ngay wàññi sa rajo bu baax a baax ngir ñu mën a déggante ak yow. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Képp ku dugg rek mën ngaa jaar foofu bokk ak ñun liggéey bi. Seexil Xadim radiyallahu taala anhu dafa waxoon maam Cheikh Anta ne ko kër gi day ku yóbbu yar bi ak teggin wi bàyyiwu fi dara. Kon yar ak teggin ci la nit ki mën a jaar ba li tuufu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag jariñu ci Sëñ Tubaa jot na, waaye Sëñ Tubaa ni ñuy jariñoo ci moom mooy yar ak teggin. Ndax Sëriñ Tubaa boo xoolee fi mu jaar ci yar ak teggin kenn jotagu ko. Ndax boo xoolee yar ak teggin lim ci liggéey rek, muy téere yu bari yoo xam ne daf ko liggéey. Te daa waxoon ci tasawudu sixaar ci départam ne yéen ndaw ñi bu leen soxlawu lu dul jàng ak mokkal. Kon université bu mag bi bu fekkee si Mamadul Muntaxa ñëw na taxawal ko, ku ne xam ne ne kooku joxoñëb Sëñ Tuubaa ba wonewaat na ko.
Dëgg la.
Te it iqra bismi rabbika lazi xalaq, xalaqal insaana min xalaq. Ok, salaamaaleykum. Waaw, ku baax kooku? Ah, bëgg Sëñ Fàllu. Kan la? Ñu ngi lay delloo siyaar. Waaw, ku baax ki, fooy woote? Ah, waaw, da ngaa màggal si woon. Waaw, ndeysaan, waaw. Foo bàyyi ko? Foo bàyyi ko? Ah, Thiès. Ah, waaw. Ana bokki Thiès yëpp? Waaw, sëñ bi, noo gisee màggal gi nag? Ndeysaan. Waaw. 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 Alhamdulilah. Waaw. Waa kay, jërëjëf.
Allo, sëñ Abdou.
Waaw. Waaw. Waaw kay, jërëjëf ku baax ki. Jërëjëf, ñu ngi lay delloo siyaar ak cant te lay ñaanal yoonu jàmm ak salaam, nga delluwaat ci njaboot gi ci jàmm ak salaam, te jéego boo ci dox suñu borom defal la ko ngërëmal Sëñ Tuubaa te boole ko ak ñun. Kon 88 628 19 05. Képp ku bëgg a bokk ci waxtaan wi rek mën ngaa jaare foofu. Ci 88.5 mooy fréquence bi di rajo Bawol Média. Ci tableau caabi. Kon Serigne Touba mooy ki nga xam ne mooy solution bi.
Waaw.
Serigne Touba mooy solution bi, ndax li tax mu nekk solution mooy Serigne Touba ak jàmm.
Dëgg la.
War nañu indi tomb boobu. Muy Serigne Touba daa ñëwoon fekk gaa yi di xeex xeex bu méttee méttee métti. Yii nguur di saa yii di tuxu Ñii di reyante. Mu xool moom ci xelam mu ñaw. Gis ne lii daal intérêt dong nga ko lal, mooy nguur yi di falu, ñii di soppeeku, ñii di falu, ñii di toxalu, fenn fu nekk waay jëm fa.
Allo, asalaamaaleykum. Allo, ku baax, ñu ngi siyaar, na ngeen def ak coono yi? Allez, waaw, kooku tur beeg fooy wootee?
Ku baax ki, waaw, dafa mel ni dafa wàññeeku.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw, amiin waay, amiin ku baax.
Alhamdulilah. Waaw lay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Yéen a ngi ànd ak ñun.
Alhamdulilah.
Mhm.
Ci.
Mhm.
Waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ci.
Waaw, sëñ Mamor Yaqin la, Touba Darou Salaam.
Waaw.
Mhm. Waaw, waaw. Mhm. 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 Ndeysaan. Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Waaw, namm ak yitte. Mhm. Waaw nag. Mhm. Waaw. Mhm. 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 Ci. Allahu akbar. Mhm. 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 Waaw. Mhm. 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 Waaw. Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Waaw. Waaw. Waaw. Waaw. Kay. Waaw, waaw. Waaw. Waaw.
Ce waaw.
Waaw. Waaw. Waaw. Ci. Wér na. Ma salleen may julli. Ndeysaan. Allahu akbar. Waaw, waaw, bi kilkili wa kalami. Ci. Waaw, niiw naa ci doole. Bi kalkali wa kalami. Ndeysaan. Waaw. Bala ngaa coupé nga fàttali nu sa tur. Allahu akbar, waaw. Jërëjëf. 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 Képp. Waaw. Allahu akbar. Fàttali ñu tur wi, fàttali ñu tur wi. Waaw, fàttali ñu sa tur. Ci. Allahu akbar.
Waaw.
Waaw, fàttali ñu sa tur. Amin, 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 barke Borom Tuuba. Amin. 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 Amin, barke Borom Tuuba. Amin, barke Borom Tuuba. Amin. Amin. Amin, barke Borom Tuuba. Jërëjëf. Amin, fàttali ñu sa tur.
Waaw, allo, waaw, sama sëriñ. Allo, muy Muy xam nag, sëñ Ngom.
Allahu akbar.
Dama jàpp ni kii ku suñu borom yabal rek la nekk.
Waaw.
Ndax boo xool dafa mel ni mboolem liñ fi doon waxtaanee ci ngoon gi ak néega ni da ko tënk nii. Te dégg nga ñaan yi mu ñaan.
Foofu laa jëmoon sax, ndax Muxaddimatul Amdaax.
Waaw, dégg nga li mu ñaan.
Xam nga xasida googu pour cant la.
Waaw.
Te sëñ bi boo déggee Muxaddimatul Amdaax da ngay déglu sëñ bi fi mu tàmbalee. Benn ay alquran la jël def ko 36 woy. Muxaddimatul Amdaax.
Mel
Lu mu wax foofu, wa innaka laala xuluqil azim.
Azim.
Waaye gis nga Baye Mouhamed Lamine, wa innaka laala boobu bi Serigne Touba, maanaam sun borom moo tagg yonent bi jikkoom.
Waaw.
Ñi doon tagg yonent bi dañoo téye seen xalima, kenn woyatut yonent bi. Pour nga xam occasion bi suñ borom may Serigne Touba. Bi nga xamante nee na wa innaka la xuluqil azim. Mboolem ñi doon tagg yonent bi dañoo téye seen xalima. Ne suñ borom mi bind yonent bi bu taggee yonent bi aw tagg mënatu koo kowe. Serigne Touba ni déggu leen ma de.
Waaw.
Li suñ borom wax ngeen déggut yéen. Ñu ne ko lu mu wax, mu ne suñu borom dane ku ñu bind war ngaa tagg Rasulullah. Waaye sëñ bi déggal woowu déggin.
Oh.
Kooku moo dégg yonent bi.
Moo ko dégg.
Moo ne sunu borom dane ku ñu bind war ngaa tagg yonent bi.
Tagg.
Waa déglul fa mu tàmbalee nag.
Waaw.
Wasiatu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidin safi.
Te waaw kooku de.
Wasiatu maa ngi dëgërlu bi rabbil arsi. Serigne Touba bi muy dem nee na yaakaaruma ab xarit, ragaluma ab noon. Kon xam nga muñ gi nga doon wax mi ngi ci biir loolu. Waaye xam nga ne Serigne Touba xamoon na ne dana wéet ci combat bi.
Si kuul.
Waaye Serigne Touba xamoon na ne dana dem dana dellu si.
Dana ñëwaat.
Ndax ba mu ne tàllal leen loxo yi, maa ngi dem maa ngi dellu si ijar rujo yi, xam nga lu ko gouverneur général wax? Grand marabout Sénégal il est faux.
Ndax ki moom
yow ku ñu jàpp di la yóbbu, xamoo fu ñu la jëmee, xamoo nuñ lay def, nga naan maa ngi dem maa ngi dellu si. Waaye booba bàyyi ma Lamine moom mi ngi jàkkaarloog dem geeg dellu si gi.
Si kuwul de, booba moom ñoom ñoo jàpp ne moo leen di yóbbu.
Waaw.
Moo ko yóbbu fekk moom.
Gis nga ko lu mu wax fale: masiri ma àllaxiyaari lillahi bi nabi wa maa li xayrillaahi aw du masir.
Waaw, mu ngoog.
Ñu ngi jàpp ne seen prisonnier de guerre la ñu jiital di ko yóbbu. Waaye man maa ngi ànd ak gaa yu baax yëpp, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci sama kanam. Waaye ku yonent bi jiite doo ragal. Doo ragal.
Mukk mukk.
Doo ragal.
Xel mu dal nga ci am.
Serigne Touba dem dellu siwaat am fa 8 at. Serigne Touba dem na Conakry, dem Ñooleeg, dem Kabenda, dem Mayombe, dem Île du Bourouki, dem Boma, dem Bafali, dem Galwa, dem Ñoole, dem Conakry, dem Bafali, dem Banana, dem Île du Bourouki, dem Boma, fu nekk Serigne Touba julli na fa nag.
Dem na fa.
Serigne Touba dem gi mu dem Gabon, bu demutoon Gabon, kon ba léegi nii du ñu toog fii di wax.
Déedéet.
Kon nun ñëpp war nañu santaat Serigne Touba. Sant la ko Yàlla.
Dëgg la, mooy ni ko sëñ bi leerale léegi.
Sant gi ñuy sant Serigne Touba di jaamu sunu borom, dañ koy liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyam bi mu liggéeyal sunu borom.
Dafa mel ni loolu la sëñ Muntaxa wax de. Noonu la ñu ko leerale noonu.
Waaw. Maam Cheikh Ibra Fall lu mu wax? Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di julli fi mu nekk ni, buñ ne allahu akbar, Baay Faal yi ñoom dañuy nekk ca la ñu nekk, waaye yaakaar nañ ne ku julliwul faatu. Mbir mi demewut noonu. Sunu borom subhaanahu wa taala nag dafa fonk jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla dañ koo xatal te xatut. Màggal gii nu nekk ni, Baye Lamine, ñu ngi wax ne yoor yoor bi képp la, ñooñu dañuy xatal te suñu borom xatalul.
Ëpp na loolu.
Fi mu ne ña ca barsàq buñ sañoon bis bi du jeex.
Waaw. Ndax lañ ci am.
parce que xiiwal gi ñoom dañoo janoog mbir ma.
Ce waaw.
Baye Lamine, Deñ kumpa ak bañ kumpa baati wolof la.
Ñoo bokkul la ñaari bokkul la.
Ña nekk barsàq ñoo deñ ci kumpa. Ñun dañoo bañ kumpa. Soo déggee ab oto ne tell fee nga dem seeti, loolu mooy bañ kumpa. Waaye deñ ci kumpa ña nekk barsàq ñoo ko def.
Waaw, ndax ñoom lépp Leer na lépp ñoom.
Ñu ngi janoog ñun. Gis nga ñiy faatu ci accident rek ñu indi leen Touba. Serigne Touba daa nekk ci njaareem di julli. Bi muy julli ba sëlmal des ci, bi mu sëlmalee ba pare rek daa mooñ. Mag ñi ne ah, lii de kéemaan la, sëriñ bi sëlmal julli rek daa di mooñ, mbir la. Waaye booba sëñ Siréloo sànna, sëñ Touba nee na damaa sant suñu borom loo xam ne bi ma ko santee suñu borom, bu fekkante ne day fàtte, dama ne fàtte na ko.
Dëgg la.
Mu dellu ko fàttaliwaat, suñu borom mel ni bu doon fàtte fàtte na ko, mu fàttalikuwaat ko. Mu daal di ni benn bis nag mu ne Sëriñ Touba, li nga doon ñaan day may nañ la ko. Mu ne ko li nga doon ñaan may nañ la ko. Mu ne ko mooy sa taalibe bu nekk te dëggal. Déglul wax ji bu baax. Sa taalibe bu dëggal fu mu man di faatoo Touba lay delsi. Kon sëñ Fallou la mu waxoon, roq bi ak lonk bi. Képp ku ñu denc Touba te waroo fee nekk, dañ naan la sàññit ne la xër. Képp koo xam ne fu ñu la mën di denc ak lu mën a xew, boo waree ñëw Touba dañu lay indi Touba. Kon lonk bi moo lay indi. Sëñ Siré Lo Sànn nag moo yore oto boobu.
Waaw.
Bi suñ borom liggéeyee oto bi ba mu yegg, dana ko tànnal ci sa ñooñ ab sëfoor. Sëñ Siré Lo Sànn am na 30 at barsàq, moo xaacu ci bàmmeelam ne sëñ Touba mën naa ko, maay doon sëfoor ba.
Te nga ne moom am na fan.
30 at barsàq. Sëñ Siré Lo Sànn bi muy tontu sëñ Touba ci bàmmeel am na 30 at barsàq.
Ne ko Ahmadou man naa ko, maay doon safoor ba. Sëñ Siré Lo Sànna moomu nag daa fanaane di roñ taalibe yi ñu denc yeneen dëkk, di leen indi, di leen indi ba fajar, mu daal di dem ci bàmmeelam nag di noppalu. Bindi gëm bindilu moo muuñ loo sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa muuñee daa xam ngeen lu tax ma muuña? Ñu ne ko ah Mbàkke, buñ sañoon xam ko. Mu ne sëñ Siré Lo Sànna de dafa fanaane roñ taalibe yi di indi Touba. Xam nga Touba nit ñi ba léegi xamagul lu muy firi. Touba mooy sajratu sahada.
Moom turu dëkk bi.
Turu dëkk bi mooy sajratu sahada. Garab la gu nekk ci digg àjjana. Garab googu du lax, du dee, du damm, du joy, du daanu. Xanaa xamoo ne ëllëg yowmal xiyaam diggante daaray kaamil ak barab bii sëñ bi di noppaloo fa la ñuy àttee jaam yi.
Daaray kaamil
ak barab bi sëñ bi noppaloo fa la ñuy àttee jaam yi.
Diggante boobu.
Seet loolu bu baax, mag ñi xam dëgg Touba duñ fa sol ay dàll.
Waaw, loolu de moom gis nañ
Jàkk ji sëñ Touba jëkk am ci Touba mooy barab bi Cheikh Ibra Fall di dallu tey.
Foofu noonu.
Barab bi sëñ Touba jëkk am muy jàkka mooy barab boobu. Ki ñu jëkk a denc ci Touba ci armeeli Touba mooy Moustapha Xumma, moom lañ fi jëkk a denc ci armeeli Touba yu jëkk yii. Kon Serigne Touba daraam neenu.
Xumma wala Maroon? Parce que dafa mel ni. Est-ce que du Maroon?
Sëñ Moustapha Xumma.
Xumma la.
Moom lañ fi jëkk a denc.
Fii ci Touba.
Ñenn ñi sëñ Moustapha Maroon lañ koy wax.
Maroon, waaw, xumma la waaye Maroon la.
Histoire dafa am lu muy baaxoo.
Dëgg la.
Waaye gis nga Serigne Touba daraam neenut. Ndax Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo defar adduna, defar allaaxira.
Dëgg la.
Ba yàqu wees ci. Ndax dafa wax ne sama digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala ak sama digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ne ci faax. Saa yu ma dandoo ngeen gis yonent bi, bu ma nee faax kenn du gis yonent bi.
Kenn du ko Gisati, waaw.
Looloo taxan mu naan ko xadd faaka kabla moo dajji jéng yi, xadd faata fadd la moo indi may yi. Sëñ bi moo yulli may yi. Gis nga xiiwal yi. Daa jekki ne suñu borom waaw, xiiwal yi muri yi yor te du jeex moom, fuñ ko jële? Mu ne ko yaa ko bind. Mu ne ko kon xaaral ma far ko. Mu ne kon ab guux dootuñu ko mos ci àdduna.
Dëgg, waaw. Ce
Haddaliya. Mu daal di génne laam nga kese la génne. Waaye xoolal murid yi tey. Boo demee ci Ndakaaru, immeuble ya fa gën a mag, ñi doon fori biteel ak a ñaw ay pajaas ñoo moom immeuble ya.
Ñu tuddee leen ñooñu nekk ca kii ba nu waa kii.
Route de Boune boo fa demee ñoo fa nekk. Pàkku Lambaay boo demee ñoo fa nekk.
Lambaay, waaw.
Léegi nag seetlul Touba Amérique, Touba États-Unis. Dafa waxoon ne man suñu borom subhaanahu wa taala gaa yi di ma génne ci samam réew, di ma yóbbu ci seen réew ya, parce que ba ñuy dem dañ ne ko yaa ngi dem te doo dellu si waat. Képp ku tubaab bi ma sa jàpp say soxna dañuy fireeku, ku dul sëñ Touba. Li tax sëñ Touba yombal leen jàpp gi, fii la jóge ci Daaru ma naan dem fekk leen Mbàkke Baari Jolof, ngir maanaam yomb gi mu yomb. Maanaam armée bi dugg si la bañoon a jaxase réew mi, maanaam ñu am problème boo xam ne dañuy jaamu yàlla. Sëñ bi dafa bëgg ñoom ñuy jaamu yàlla ci xel mu daal. Moo tax mu ne bu ñu ñëw Daaru ma naan, képp ku mu fekk nga toog toogal, bul yëngutu, ku mu fekk ngay nelaw nelawal ba xàndoor. Ngir dara du xew diggante Mbàkke ak Daaru. Léegi nag mu yombalal leen nag mbir mi dem nag Mbàkke Baari Jolof.
Dem fekk.
Looloo tax maam Moussa Ka ne mu fekk gaaya gor ca weela, mu romb ko góor gu yàlla yeela.
Yàlla waaw.
Sëriñ Tuubaa bi muy dem dafa xam li muy fekki. Xam na ne tubaab bi dina jiim ci moom, waaye jiim jiim bàyyi. Fa innahum yakiduna kaydan waaye wa akidu kayda. Moo tax mu ne xururul waraa mboolem wari bindaa fa ni xaraa nasaara mi ngi takkee ci xeeti nasaraan yi. Moo taxoon ba indil la allemand yi ak anglais yi ak tubaab yi. Nun nag dañoo jàpp ne sëñ tubaab moom tubaab yi doo nga ko jàpp yóbbu, déedéet.
Te fekk na.
Te it gis nga sëñ tubaab bi mu demee ci géej gi, mbir yu bari fekk na ko fa. Gis nga Jaalibatul Maraaxib, xasida googu sëñ Tuubaa da koo taalif ba pare ne xaaral ma roy ko borom dalaa ilul xayraat, sànni ko ci ndox mi.
Sànni ko mu mën a mu daal bu dee.
Sànni ko ci ndox mi daal di yóbbaloo Maayibu.
bu dellu rek moo xam ne Mu ngoog.
Gis nga bi mu demee ci Maayibu nag, la benn soldaar bu ñu tudd Moussa moo foraat xasida ga indi ko, ne ko Tund wii ku mel ni yow dong yaa fi def lii, waaye gisuma fi keneen ku fi def lu mel nii.
andi ko. Kon yaa ko war a
Mu daal di jëlaat xasida ga. Te xasida googu waxuma la dara, waaye néeg bu mu nekk dong, maanaam ab niiw tey buñ ko jaarale woon fii ci oto, mu nekk ci biir magasin bi, nga xool ci magasin bi, suñu borom day jéggal néew boobu.
Moom xasida gi.
Xasida googu mooy Jaalibatul Maraaxib. Te xanaa xamoo ne sëñ bi li mu def ci biir xasida yi, dama lay wax nag tey, dama leen la alxuraan 100 saar la ak 10 saar ak 4 saar. Gis nga Sëriñ Tuubaa lam yabdu mislal Mustafa, boo ko xoolee juróom-benni woy la. Xoolal Nooru daara yi ni mu toll.
Lam yabdu. Waaw.
Pourtant nooru daara yi ni ak lam yabdu ñoo tolloo. Kaamilu alxuraan la Sëriñ Tuubaa dugal ci biir, ànd ak turi yàlla yi.
Téeméeri turi Yàlla yi lay dugal ci biir, ràbbale ko turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal maa yi bu naafi fanweeri woy yu topp wala yu manqué yoo xam ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax te doo dégg turu yonent bi.
Kenn du Du ko tudd.
Te gis nga naslu boobu mu def noonu, maanaam lisaanu arab boobu, maanaam ñëwul ci langu arab. Lisaanul arab bi mu tëggee moo ayibu naafi ñëwul ci langu. Déglu li muy wax: moo ayibu naafi fii ma daa saafi, tàmbalee ko bismil illaahi yalma luwaahi bila manaahi walantihaayi. Waaye déglul fële ba mu yeggee hasbil si tuur yi, na nga sëmbaxal, na nga sëmbaxtal, muy xiiwal yi ak may yi ni ko Sëñ Tuubaa di ràbbe ak ni mu koy waxee suñu borom subhaanahu wa taala. Te bu paree bala cee jublu rek suñu borom daa ko may naa la nangam, ñaan ko mu doog a jël xalima.
Loolu la Baol Média tey may mboolem ñi ñëw màggal si. Sant la Sëñ Tuubaa ci bésam bi. Fii ci buntu kër gi ba buntu kër Baol Média FM nekk fii ci Mbacké. Ci tableau caabi. Ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba.
88.5 mooy fréquence bu baax bi.
Waa nga xam ni tey lii la leen Baol Média may. Ci di def am fi plateau spécial boo xam ne mu ngi koy amal fii ci buntu Baol Média. Ci bale sa sëñ Modou.
Waaw, da ngeen fi am ay message yu bëri nag. Kii moom dafa deful turam.
Waaw.
Mi ngi wax salaam seex bu tedd bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, boo màggal borom bu tedd bi. Nangu ñaan yëpp incha Allah rabbi.
Amin.
Jërëjëfati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa Barke alquran.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alquranul karim. Barke maam borom Tuuba. Ñu woote tey. Moom nag deful turam, waaye numéro mi ngi commencé 78.
Waaw.
13 43 ak la ca topp.
Waaw.
Xam naa bu ko defee rek. Yéen dafa mel ne tey de bàyyi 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 bàyyi.
Waaw, mais xam naa dañu daal di jëkk, dañu daal di dañu comme ni nga ko waxee rek, xam naa jëwriñ ñu mën a yëkkati kàddu yu mujj yi. Ndax programme bi dafay wéy.
Dañuy waajal cérémonie.
Mu ngi noonu, waaw.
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 Foofu sëñ bi toll.
Waaw.
Mi ngi waxtaan ci léegi ci asiru. Xam nga sëñ Tuubaa bi muy def asiru la bind. Jox ko sëñ Ahmadou.
Mouhamadou Ndiaye maa béy.
Ndeysaan.
Mi ngi mel ne tey comme tey. Yow ngay tukki rek, tukki boo xam ne xamoo loo fa fekk.
Waaw.
Nga ne xaaral bind sama journal bàyyi.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi ma bind nag, damay def li ñuy wax sappo, maanaam nit bu ñuy def xabaar.
Waaw.
Li ñuy wax sappo. Mais nag maanaam dama ko tënk. Waaye nag su ma ñëwee mooy doon yaatal.
Waaw.
Waaw, kii moom ndax bu demee dana ñëwaat.
Waaw.
Xaaral daal. Def bref yi rek, su ma ñëwee def wala xaaral ma def titre yi.
Waaw.
Su ma ñëwee nag daal.
Daal di yeggale.
Ma dem sa journal bi.
Ci la ilaha illallah.
Am na solo fi ngeen toll, am na solo, mais xaw naa leen a ñëwoon ndax wax dëgg Yàlla depuis.
Mais jox wax nga dëgg dëgg, dafay daal di jot sax ndax fi ne nii. Waaw, loolu léegi dañuy daal di may 5 minute ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi.
Waa léegi.
Waaw.
Nañ ko def 12 minutes mu matal 23 heures.
Waaw.
Ñu jël chiffre 3 bi teg ko ci 10, am na lu muy teg.
Waaw. Barakallah Cheikh Modou.
Léegi.
Ñi nga xam ne dañuy ànd ak classe Diagne Faye gi ak.
Waaw.
Baye Mamor Ngom.
Waaw.
Ak Baye Bassirou Seck mi woote woon.
Waaw.
Waaw, xam nga ñoom ay sëriñ la. Ay kilifa la.
Waaw, numéro de dafa am solo.
Waaw.
Chiffre.
Ah.
Léegi nañ jël 10 yi.
Waaw.
Teg ci ñett. Muy ñu jël 13 daal.
Waaw.
300 bi ba léegi ñu wut ko.
Waaw ba waaw, dégg naa la.
Doon woote léegi. Ci rajo bi la ne.
Waaw.
Baye Bassirou Seck di bàyyi ci man.
Waaw.
Di mag, di ku ma jàppale nag.
Ndeysaan.
Moom dafa am aal xam nga. Baye Bassirou Seck ndongal daaru. Ndongal sëñ Bassirou.
Ndeysaan.
Kon ma bàyyi leen rek ngeen àgg.
Waaw.
Ngeen yeggale.
Waaw, maam ñu du 23, waaw, dana ci baax. Waaye tamit ni nga ko waxee rek, ñu ngi ànd ak mboolem rek auditeurs yeeg téléspectateurs yi. Yi ñuy suivre ci plateforme digitale ni ma ko waxee sànq rek. Ci kii yëpp, ci réseaux sociaux yi. Ci ni ñu ko waxee 88.5.
88.5.
Nga xamante ci bu dee ci wàllu rajo bi. Ci plateau spécial bi nga xamante ne bi moo am tey fii ci buntu rajo Baol Média. Ñu di ko def fii ni ngeen ko gisee, nga xam ne rajo bi moom daanaka dafa décentralisé.
Wallaay ndeysaan.
Dafa ubbeeku ci côté yëpp. Léegi nag li ma doon laajee, li ma bëggoon ñu kii ko, ndax xam naa li sa si simili bëriwul. Tey jii, naka la ñu war a mën a jëriñoo sëñ bi? Xam naa sax Loo may fàttali la, waxoon nga ma ko sax, waaye tey jii sëñ bi bu weesoo mbind meeg wax geeg jëf ji ci saayir, ndax mbir moom sëñ moom du kii, waaye loo xam ne daal jàpp nañ ni su fekkee ni def nañu digaleem bàyyi tereem ci loo xamante ni mbiru saayir la, ndax moom ba baati waxuñu saayir bi rek, njëriñ li nga xamante ni moom la ñu war a mën a jëriñoo sëriñ bi tey jii, boo ma ko doon waxal si noo koy tënkee.
Waaw, ni ñu war a mën a jariñoo sëñ bi day yomb na lool, waaye jafe na. Ndax sëñ bi des koy bëgg, sëñ bi des koy yëg, sëñ bi des koy xam. Waaye xam sëñ bi nag yombul.
Waaw.
Waaye koo xam ne daa bind bàyyi fi, wax ay nit dégg ak njabootam nekk fi, kooku yomb naa misaal. Ndax ci biir mouridisme rek, boo xoolee murid yi, ñi ci ëpp ñëpp tey boo leen laajoon sëñ Tuubaa lan moo ko yóbbuwoon ci géej gi, tontu loolu doo ko am. Waaye boo koy am it ñaar lay doon wala ñett. Sëñ Tuubaa li ko yóbbu woon ci géej gi mooy njariñal bindee fi rek, ngir ñu jariñu ci sun borom, jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mooy ki nga xam ne mooy xaadimu rasul. Xaadimu rasul nag li muy tekk mooy liggéeykataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi nag da koo tegoon ci xam-xam, tegoon ko ci ragal yàlla, tegoon ko ci jaamu yàlla, tegoon ko ci yar ak teggin goo xam ne moom la làmboo. Ànd ak nag xam-xam bi yëpp nag mu joyal ci jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga yonent bi mooy séddale. Ndax gis nga boo xoolee taawam bii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha, waay juram wa di soxna Aminatal Mardiya, benn bis sëñ bi daf ko santoon ab liggéey. Liggéey boobu mu ko santoon, maanaam soxna Ami daf ko waxoon ne ko lii de dugub la, bëgg naa balaa guddi gi, balaa tànk doge rek mu doon cere, ndax dama am ay gan yu tedd. Soxna Ami tàmbalee sóob dugub jooju, asamaan si commencé di taw, mu defee nu ci gënn gi. Bi mu sóobee ba pare soq ko, sebet ko, commencé wol, muy taw, mu defee nu waat ci gënn gi ba yor ak wantaay di ko ëpp ngir dugub ji tàng ba ngelaw mën ko ëpp ba mën koo wol. Waaye bala guddi gi xaaj rek soxna Aminatul Mardiya def na ko cere ak gàtt boobee ñu ko joxoon. Waaye Baye Lamine, sëriñ bi dëgg-dëgg buñ ko bëggee delloo si ngir ñu jariñoo ko, dañuy xam ne Sëriñ Touba du folklore.
Waaw.
Pour ñu bàyyi loolu xel. Sëriñ Touba al muridu man lam yamlikuhu sayun wala yamlikuhu sayun suma takunu iradatun. Murid day am na mel, mooy xam yàlla dëgg-dëgg xam, mooy bëgg yàlla dëgg-dëgg yàlla, mooy di xeñtu yàlla, yàlla jaral la dara. Ndax gis nga Serigne Touba dafa neex a jàngale, waaye dafa neex a wone. Waaye Serigne Touba ci boppam moom li muy dund day yàllaay kese, te yàllaay kese dafa ñagas. Moo tax fi mu ne nit ñi ngay gis pour ñu dund ko du yomb, benn par benn ngay am. Mooy li ma la doon wax ne boo doon wër nit tey, doomu aadama ngay taseel, waaye nit moom boo ko dee am benn ngay am, doo am ñaar. Parce que nit ku nite koo xam ne dañ koo jaarale fi ñu ko war a jaar, mooy càmbar ko, taaraar ko. Sëñ Tuubaa loolu la doon def. Mbàkke Kajoor ñi mu àndul ñëpp da leen a taaraar ba xam ne ñii mën na ma ànd ak ñoom, parce que li may digle dinañ ko def, te li may tere duñ ko jege. Sëriñ Tuubaa dafa soppoon yàlla ba ku ko gis bëgg ko, te kenn mënu koo soppi. Loolu mooy glandire. Moo na Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba dellu siwaat, mënoon nay wax baati nasaraan, waaye Sëriñ Tuubaa benn baat képp la jël ci nasaraan yi, muy merci jooju ko tubaab bi waxoon, mu bind ci xasaayidul midaad yi. Pourtant midaad yi dong, képp koo xam ne sa doom mokkal na ko, boo faatoo, malaaka yërmande yi balaa sa ruwa wadd ñoo lay jëkkante.
Moom midaad yi.
Xasaayid yi googu. Te it da ci am lu doy waar. Fii ci njaareem am na soxna soo xam ne su xaw a doy waar, soo xam ne dafa faatu. Yàlla def ko nag bi mu faatoo mu njool lool, ñu xottil ko càngaay, càngaay li bu nu sàngee bopp bi tànk yi di feeñ, ñu sàng tànk yi, te malaaka yi taxaw di son ñu sëñ Tuubaa nañ gaaw rob sëñ soxna soosu ngir mu tàbbi ci yërmande yàlla. Léegi nag bi nga xamante loolu am na, sëñ bi di yónnee rek, ñoom ñuy jël càngaay li nan la ñuy def ba sàngoo ko. Sëñ bi ne nañ ko rob noonu. Bi ñu ko robee soxna si ba ñëw nag, ñu tàmbalee bëgg a nettali maanaam melokaanu soxna si. Sëñ bi ne leen dara jër te wax de, sàllaaw day ma ngay diri ay mbalaanam ca aljanna ngir doomam ju góor jooju kat mokkal na xasaayidul midaad yi. Moo tax xasida yi foog ñu sàmmonte ak moom.
Di lemmi rek di jàng, di lemmi rek di jàng, ba ku la nuyu sax ngay ñiing di fotti baaroom, sëñ bi di damm ay loos di ñiing, defe ne dara nga te yëggagoo fenn. Gis nga xasida yi dañ koy wormaal di ko jàng ngir jëmmi Yàlla. Lu nekk nag mën na cee am. Waaye gis nga fi mu nekk boo noon sindiiti def naa ci nangam tey, bu subaa sa kër da nga fa bari ay gan. Te mbir mi demeewul noonu de, kenn ku ne dafa am aw yoon wooy jaar jëm ci sunu boroom. Xasida yi noonu la mel, kenn ku ne am na xasida goo xam ne sa mbir ca la ne. Même métier yi ngay gis, Baye Lamine, gis nga métier, gis nga bari na koo xam ne aji commerce lay def, di jaay ak a jënd, yor bitigam, waaye da cay dem ba sonn. Am na koo xam ne ci jaay beñe ci la jaay, léegi ay milliards la yor. Kenn ku ne da nga am bunt, mais loolu ci tabia yi ak biddiw yi ci lay aju, ak nu sa bi nga xam ne yéene ji ak yitte ji ak leeral gi. Ndax gis nga xaraam ak xalaal dañoo jege te Sunu borom fu mu tudd jaay, riba la cay teg.
bokkuñu. Am na lu
Moo tax sellal gi day jafe. Waaye xasida yii, alxuraan, jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam ak barab yi ñu mat a wormaal. Gis nga fi mu ne nit ñi daanaka danañ dem ba ca barab bu mag ba sax sol baxana. Te gis nga sëriñ bi fii muy dallu tey, Sëriñ Balla Faali Jeng la woo ne ko Balla Faali kaay leen leeral fii. Mag ña ñi ëppoon jaasi lañ yor, ñii semmeñ lañ yor. Sëñ Balla Faali rek moo yor ab gob. Tey jamonoy nawet la, ñax ma sax fa bari lool. Sëñ Balla Faali indi gob ba di béy. Mag mu ne ko jox ma ma dimbale la, dane ko déedéet, jeex rek mbaa dee rek. Keroog la ko sëñ Tuubaa tudde Balla Fulla. Li ñu jëkk a rey ci màggal gi am xaaf la, aw béy lañ jox àddi sëñ bi. Béy woowa mu wecc ku ko fii ci njaareem, daal di koy dénk bàyyi sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo bokk ak ki doon lewetal béy wa, xar mooma ñoo bokk benn baay. Mu daal di ne ko dem leen weccikul ma ko. Bi mu ñëwee séeréer biñ ko jox ne ko ah sëriñ bi de daa bëgg aw béy, béy wii daal la bëgg wecc ko ko am xar. Mu daal di bi mu xoolee béy wi rek na kannay rek comme ab sàmm la. Mu daal ne aw béy wi de dafa giir te dafa joox. Maanaam façon baat yooyu mu jëfandikoo, maanaam dafa muñ loo sëñ bi. Maanaam mu ne xanaa sëriñ googu de moo leen yebal. Ñu ne ko waaw Mbàkke moo nu yebal de. Nee na daal am xar la ci bëgg. Mu ne oh dugg leen ci get gi, tànn leen xar bu leen neex. Ñu tànn kuy mu mag indil ko sëñ Tuubaa. Kuy mooma nag ci la sëñ bi wax ne sëñ Balla Faali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li dale ci ginaar ba ci gileem, xeebul ginaar waaye nawul gileem. Waaye sëñ ma Lamin, bu fekkente ne ñoo ngi dimbalante ci màggalu Tuubaa, waxoon naa la ko, am na ñoo xam ne li ñu tër ci ay nag tër ko ci ay gileem, waaye am na koo xam ne ginaar gu màggale Kon dimbalante bi ba léegi des na.
loolu moom
Jariñoo gi sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa lépp lu mas a yor da koy joxe jaami Yàlla yi.
Dëgg la.
Kon léegi ñu nit mun murit yi war na noo jàppale jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo niiw doole te sës ci yow. Kenn ku nekk fa ngay tàmbalee. Fi mu ne buñ ne mbaleem sëñ Tuubaa rek, da ngay jël sa ratu, dégg nga ma, wala nga jël sa per rek waaxu wuti jumaa ja. Mbir ma nekkul foofa.
Dëgg la.
Mbir ma nekkul foofa. Gis nga fi mu ne fi ngay teewloo sëriñ bi ci boppam.
Daanaka 2 minute moo
fi ngay teewloo sëriñ bi ci boppam.
Ci kii bi.
Gis nga Baye Malamine.
Waaw, mais xam
képp ku jàpp ne boo demee ba ca barab ma ñëw.
2 minute Daal di ñu mën koo yëkkati jotaay bi.
Képp koo xam ne fii nga toog nii, boo yaakaaree ne feeg demoo ba ca barabab sëñ Tuubaa ba, dugg ca biir baraba buuxante rang ba yegg, ñaan sa soxla doo koo am, kon xamagoo sëñ Tuubaa.
Dëgg la. Xam nga Baye Ngom.
Waaw.
Da nga ko leeral tënk ci lépp. Ndax fii nii bi ma laajee léegi nu ñu mën a jëriñoo ci sëñ Tuubaa.
Waaw kay.
Da nga ma xamal ne ma yar ak teggin mooy li ci jiitu.
Waaw kay.
Bu noppee, nañ fexe ba jàng xasida yi. Nga daanele ko léegi nañu jëriñante. Ñett yooyu nga ma wax. Nga ne moom la ñuy mën a jëriñoo sëñ Tuubaa. Mooy ndigal li mu bàyyi. Nañu ay am yar ak teggin. Gore. Di jàng ci xasida yi. Te tamit di jëriñante. Loolu defe naa ni mooy li nga xamante ni bi moom laa jàpp ne moom la ñuy war a tàggoo, ndax fii nii gannaaw Si minute yi jeex na.
Waaw. Waaw, dañ fee am benn message boo xam ne Serigne Takko Ngom.
Sëñ Takko, waaw.
Muy Serigne Ngom. Di sun doomu bàjjen foofu ci Daaru Salaam, moo indi message bi moom itam. Di yëglu ne mi ngi ànd ak ñun jataay bi. Kon mboolem ñi ànd ak ñun jataay bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, tey ñaanal Cheikh Modou Diop Thiat. Di la ñaanal yow te di la massawu nag ci coono yi ak jafe-jafe yi. Nun nag danoo doon ñoo xam ne bu ñuy wax ci Yàlla du nu sonn. Gis nga fii ma toog nii, fii ba fajar mën naa ko.
Maa lay ndeysaan.
Du ma dem fenn.
Sëñ Modou moo ñu ñeewante rek.
Sëriñ bi ci boppam moo mel noonu.
Moo ñu ñeewante rek. Waaye fii nii mënoon nañu bàyyi ñu kër waaw.
Foog mosoo ko doo ko xam. Xam nga sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yomb na lool, waaye foog nga yëg sëñ bi nag.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Dund ko. Sëñ bi des koy yëg, des koy dund.
Dama koy sant ci sa waxtaan.
Waaw kay.
Te ni booy wax ne damay yëg yow li kaddu yi ngay génne fi nga koy jëlee.
Waaw.
Day sori ba noppi. Tubarkalla macha allah. Booleeg nag xam-xam ak teg ko ci lu leer. Ndax li nga fi nga koy jëlee, da nga si mën a teg baaraam. Moo tax ma xam ne dinañ amaat yeneen jotaay. Dinañ amaat yeneen.
Incha allahu taala.
Am nañ ci yaakaar. Ndax xam naa ne man comme xam ça comme xamee na ko ni mu ngi noonu ba tax na Di dañuy doon sant ñëpp rek.
Incha allahu taala. Waaxum gileen dafa xajul ci waañ. Ñu ngi sant ñëpp. Di gërëm ñëpp.
Waa di gërëm ñëpp rek tamit.
Waa tableau caabi yëpp ñu ngi leen di gërëm.
Mu ngoog tubaarkalla ñoom tamit.
Cheikh Mou Lamine, su ko defee sant nañ bu baax a baax.
Waaw.
Yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén.
Amiin amiin amiin.
Te lépp luñ yëngu ñu am ci ngërëmal sëñ Touba.
Dëgg la.
Te nu bokk ko mboolem taalibe yi. Demuk sëñ bi ak dikkuk sëñ bi lépp di xéewal.
Te
Ñun ñi nga xam ne it kenn ku nekk fa mu bàyyi ko def ay jéego ngir ñëw Touba.
Dëgg la.
Ba yàlla na ko suñu borom delluwaat ci yoon wu sedd guy. La mu cay amee yàlla na ci am ngërëmal sëñ Touba.
Dëgg la.
Ci seeni waajur. Waaye nag bàyyi ma Lamine, pour ñu jeexal, ñu tëje loolu.
Waaw.
Nañ xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida, day tàmbale ci say sët di defar jëm si ci yow.
Waaw. Waaw.
Xam nga ki nga xam ne yoonam nekku ci moom bu lee defar, kon kay yor liggéey ba moom mët a wax.
Dëgg la.
Xasida noonu lay def nit. Ni alxuraan di def nit, di raxas xolab nit, di ko xomb ba muy yëg xew-xew yiy xew. Ndax sëñ bi da daan tàmbali ci tàmbaleem, dafa waxoon mag ñi ne leen jàng alxuraan de xattan wa tilaawatan am na solo lool, waaye fexe ba malawu laxlaa bu ñuy bind kii ja xalima ngay def Nga di ko dégg.
Ngay dégg loolu. Loolu
Ñu ne ko moom Mbàkke, loolu moom nu ñuy def ba am ko?
Voilà.
Mu ne ni ngeen di def ba am ko de mooy dafa am yoon wooy jaar, mooy himma ak yitte joo xam ne moom ngay jox mbir ma ak yar ak teggin sax ca dàkk nag. Maanaam gis nga fi mu ne ñun li ëpp ci ñun lii suñu problème mooy takk der lañ ragal. Takk der moom lañ ragal.
Waaw.
Waaye gaa yi yàlla yi, weg giñ leen war a weg, wormaal giñ leen war a wormaal defuñu ko. Kon ndaw ñi daal liñ leen di dénk mooy nañu delloo si wormaal mag ñi, wormaal borom xam-xam yi, wormaal borom alxuraan yi, wormaal ñi leen féete mag.
Dëgg la.
Ndax waxoon naa la ne sëñ Tuubaa dane nuyoo ñeenti baat képp la, waaye nee na boo xëyee ñeenti nit ngay taseel, amut ab juróomeel.
Dëgg la.
Ki la mag fopp ak ki nga mag fopp ak ki nga maaseel ak ki nga xam ne yéen a bokk jamono.
Dëgg la.
Su ko defee kooku nag, ki nga xam ne moo la mag fopp, na nga jàpp ne lim jaamu yàlla jaamuwu ko yàlla.
Dëgg la.
Ki nga xam ne yaa ko mag, na nga jàpp ne li nga mooy yàlla moom moyu ko. Xam nga ne bët boobu boo ko dee xooli nit, fokk nga am loo xool ci moom, fokk nga am ak yëg-yëg ci moom. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di ñaan
Dëgg la. Kontaan ndax xam nga baat boobu nga xam ne moom nga daanelee léegi mooy Baatu
ak yàqule. Yàlla suñu borom def li gën ci nun te dëppale ko li nu gënal.
Baatu
Yow yàlla, bu wërsëg yi nekkee ci ko sama ne ko cëng mu jege waay, bu nekkee ci biir suuf ne ko pulet mu ñëw waay, bu nekkee ci su ne ko barkeel ko waay, teg ko ci sunuy loxo waay, ginnaaw sunu bakkan nan ne gamay nelaw rek nga ne ru seetlu gi ndànk waay, jébbal Sëñ Tuubaa daxus baal jana barke borom Tuubaa.
Amiin. Amiin. Amiin, jërëjëf jërëjëf Baye Ngom Bala sa ñu sa Diop wala kon waaw loolu di sant rek. Xam naa ne dafa wax sànq baat bu am solo nii nañu sax dàkk rek ci sëñ bi. Waaye tamit loolu rek lañu koy ñaanale mboolem auditeurs yi tamit ñu sax dàkk rek ci fréquence 88.5 ci rajo Baol Média. Nga xam ne moom lii rek la leen mënal ci bés bu mel nii, ci tollu mel nii, tolluwaay bu mel nii, ñu def leen plateau spécial fii ci buntu rajo bi, di am mbégte lool wax dëgg yàlla, di ndokkeel ñëpp, di jaar ñëpp, di ñaan suñu boobu may ñu fekk ko ay déwén yu bëri ànd ak xéwal, kenn bañ a manqué. Tey tamit mboolem loo xamante ne bi téléspectateurs yi wala auditeurs yi ñu ngi ñu ko yéene rek, ñu ànd koog ñoom te ñu jiitu ci. Waaye nag di fi yàgg suñu boom yàggal fi jàmmal Modou Diop Tat ak mboolem personnel bi
Waaw. Ñu ngi ñaanal waat juróom woo ca kër ga. Moom itam ndeysaan mi ngi doon feeñal yéeneem, ndax suñ bokk dëkkandoo moom mu nga xam ne doon na seere ci moom. Ñu ngi koy ñaanal yal na yàgg ci kanam njaboot gi ba fekk seen njariñ.
Incha allah.
Sunu góor gi ci Touba yi moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sama waajur wa ca kër ga ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Moom itam ku liggéeyal sëñ Masamba la, liggéeyal maam Thierno ba suñ borom def tey ba fi mu ne mi ngi dund. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom fekk fan wi ak mboolem ñi doon déglu, mboolem ñi nga xam ne tableau caabi ak ñekk Daaru Salaam ak ñi nga xam ne ñu ngi teenu maam Cheikh ak Mbusoobe ak Touba ak adduna wërngal këpp, ñu nu doon seetaan ñëpp, ñu ngi leen di siyaar te di leen gërëm te di leen ñaanal, di leen wax déwénati, yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén ci barke Serigne Touba.
Amiin barke Cheikh Bamba. Kon sëñ Modou, ñu delloo la kàddu gi kon fi ne. Ah.
Man de damaa xamoon nu mu tuddati de, ñu ngi jégalu de, xam naa ma dem xaar ko ci kaw.
Su ko def ma dem xaar ko ci ko ndax mu mën a ñëw.
Mu mën a ñëw, waaw, d'accord.
Xam nga du fële dafa am fenêtre bu
Mën nga, waaw, d'accord. Man gis nga Baye Modou. Baye Modou.